Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi ziarati mbokk jullit ñëpp, di ziar mbokk taalibe yëpp, di jiital ci ziar yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, naka noonu di ci toftale Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di leen ñaanal suñu boroom dolli leen fee yàggal lool te ñu weer lool ci mbaaxu sëriñ bi. Di amaan mbégte gu yaatu di àndaat ak yéen ak seen chaîne Diawartoulah TV, comme niñ koy amalee ci weeru koor gi yëpp, ci bis bu nekk ñu fas yéene ci jàllale naafila guddi gi ak béytu guddi gi wala béytu bis bi. Kon mu mel ni Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu nee na ci Qurratul Ayni, képp nga xamante ni nii maam julli na ñeenti rakka ci guddi juróomeel ci weeru koor, rakka yooyu rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci Alam Nasara benn yoon, waaye tamit jàng ci Ixlaas ñetti yoon. Mu ni daal képp nga xamante ni def na naafila googu, mel na ni ko xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon, des na ko musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne des na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko daraja ba bis bay dellu si déwén, te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad. Ba tey mu ni des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla, te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam buntu aljana, mu di ci xéewlu ba keroog bis penc. Kon wax dëgg Yàlla loolu it di doon njariñ yu yaatoo yaatoo yaatu, comme niñ koy doon waxee rek, yu ñu war a mën a góorgóorlu, yu ñu mën a profito ci weeru tedd wi ngir sunu borom defal ñu ci ak tawféex, ndax lu xas ba jàll dootul dellusi, te ëllëg kenn xamul, comme niñ ko baaxoo waxee. Kon ñaan Yàlla sunu borom kàttanal ñu ban man koo matale te mu nangul ñu ci barkib sëriñ bi. Kon ginnaaw loolu ñu fas yéene jàll ci sunu béytu bis bi. Kon boo demee ci Masalikul Jinaan, sëriñ bi ma ngi ca naan: fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Kon mu ni la daal koor yamul ci lekk ak yamul ci bàyyi lekk ak bàyyi naan rek, waaye tamit nit ki lépp moom war a woor, cëram yépp moo war a woor, ba nga xamante ni nii maam du ko jëmale ci la nga xam du jëmale nit ki ci lu ñuy tere. Kon ginnaaw boo bàyyee lekk bàyyi naan, nit ki war naa góorgóorlu ci sàmm ay cëram, moo xam làmmiñam, moo xam bëtam, moo xam lépp ci ay cëram rek, mu bañ koo jëmale ci lenn la nga xamante ni nii lu ñuy tere lay doon. Kon dañ ciy dégg ni daal woor yamul ci lekk bàyyi, yamul ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, waaye tamit am na yeneen yu ci laxasu, muy nit ki bañ a jëm ci lenn la nga xamante ni lu ñuy tere la. Kon mu mel ni looloo ne woon sunu béytu bis bi, di ñaan Yàlla na sunu borom defal ñu dégg ak topp, te it ñaan di leen ñaanal ndogu ak jàmm, di leen joxe dig daje ba ëllëg ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
جاورت